Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Yonent bi alayhi salaatu wassalaam, yërmande gi mu am ci xeetam, gi mu am ci ñi nga xamante ne ñoo gëm Yàlla, ñun sax amuñu ko ci suñu bopp. Yaay li muy yërëm yërëm doom, yonent bi alayhi salaatu wassalaam yërmande gi mu am ci ñi gëm Yàlla sax yaay amu ko ci doomam. Kon ngeen xam yonent bi alayhi salaatu wassalaam yërmande gi nga xamante ne am na ko ci xeetam, am ko ci ñi nga xamante ne ñoo gëm Yàlla. Moo tax Borom bi subhaanahu wa taala di ko wax ci suratu Tawba, mu ne laqad jaakum rasulun min anfusikum, ab yonent dikkal na leen bu bokk ci yéen, azizun alayhi ma anittum xarisun alaykum bil muminina raufun rahim. Moo tax Yàlla Borom bi subhaanahu wa taala mu ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam moom ci boppam daf koy diis, dafay metti ci moom su fekkente ne jullit ñi lu diis day wàcc ñoom, wala loo xamante ne ab métit la boo xamante ne day wàcc ci kaw jullit ñi, yonent bi alayhi salaatu wasalaam loolu daf koy diis te daf koy metti. Xarisun alaykum, ku xir ci yéen la, bil muminina, ci ñi nga xam ñoo gëm Yàlla. Day xir ci jullit ñi, maanaam ñu am li nga xamante ne ngëm Yàlla gu wóor. Raufun rahim, waaye nag ku am ñeewante ci jullit ñi la, ku am yërmande ci jullit ñi la. Kon ngeen xam yonent bi alayhi salaatu wasalaam fi ko jullit ñi toll. Moo tax lépp loo xamante ne dafay alak jullit bi, yonent bi alayhi salaatu wasalaam daf la ko leeral ba mu leeral nañ. Demal ci xadisu Abi Hurayra ci riwaaya Buxaari ak Muslim, yonent bi alayhi salaatu wasalaam daf ne maa nahaytukum anhu fajtanibuuhu, mu ne su ma leen teree bàyyi leen. Mu ne wa maa amartukum bihi fatu minhum mastata'tum, su fekkente ne nag dama leen a digal, mu ne def leen seen kéem kattan, def leen li nga xamante ne moom ngeen mën. Mu ne fa innama ahlaka alladina min qablikum kathratu masailihim wa ixtilaafuhum ala anbiyaihim. Mu ne li alak ñi leen jiitu woon mooy maanaam laaj gu bari ak wuuteeg seen yonent. Kon yonent bi alayhi salaatu wasalaam lépp loo xamante ne dafay indi alkande ab xeetam, yonent bi alayhi salaatu wasalaam daf la ko moytandikuloo. Moo tax xadis bii nga xamante ne moo nekk ci Buxaari ak Muslim ci riwaaya Abu Hurayra daf ne maanaam fa innama ahlaka alladina min qablikum kathratu masailihim wa ixtilaafuhum ala anbiyaihim. Li alak ñi leen jiitu woon mooy laaj gu bari ak wuute ak seen yonent. Kon ndekete wuute ak yonent bi alayhi salaatu wassalaam dafay jural xeetam lan li ñuy tuddee alkande. Moo tax yonent bi alayhi salaatu wassalaam teel la cee avertir. Kon yow jullit, fexeel ba lu mënti xew, lu mënti am, fexeel ba moytandiku di wuute ak yonent bi alayhi salaatu wassalaam li nga xam ne moom la jàngale. Wuute ak yonent bi alayhi salaatu wassalaam nag mooy maanaam nga ñëw ñu ne la yonent bi alayhi salaatu wassalaam lii la jàngale, mu leer nañ, nga bàyyi ko fa di dem def leneen loo xamante ne lii nii yonent bi alayhi salaatu wassalaam jàngale ko. Loolu moom mooy wuute ak yonent bi alayhi salaatu wassalaam, di def loo xamante ne moom sant la ko, wala ngay def loo xamante ne moom lii moom ak ay saxaabam daawuñu ko jaamoo Yàlla, yow nga ñëw di ko def. Kon moytandiku leen di wuute ak li nga xamante ne mooy yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Borom subhaanahu wa taala sax daf ñu cee tëkk bu baax a baax ci suratul Nuur. Daf ne fal yaxdari alladina yuxaalifuuna an amrihi an tusibahum fitna aw yusibahum adabun alim. Mu ne ñi nga xam ne dañuy wuute ak ndigalu yonent bi alayhi salaatu wassalaam, mu ne nañ moytandiku li ñuy tuddee fitna ak mbugal. Kon foofu wuute ak yonent bi alayhi salaatu wassalaam, fitna moom moo ciy juddu wala mbugal après daal ciy topp. Kon Alquran teel nañu ci avertir. Wuute ak ndigal yonent bi alayhi salaatu wassalaam nag mooy nga def loo xamante ne maanaam amuloo ci yow ndigal. Ci xadisu yaa Aysa daf ko man amila amalan laysa alayhi amruna fa huwa radd. Képp yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ne képp ku jëf ci sunu mbir mi loo xam ne amuloo ci sunu ndigal, mu ne Yàlla dala koy delloo. Mooy ngay jëf ci diine lislaam loo xamante ne Yàlla ak yonentam sant ñu la ko, yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na boo ko defee Yàlla dala koy delloo.